Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Nekk ñoo xamante ni ñi ngi am naqar. Yàlla def ma am lu may njëkk a tàmbalee rek, muy li nga xamante ni moo am Sénégal fan yi. Te li am Sénégal daw yaram lool, daw yaram lool, metti lool. Mu nekk li nga xamante ni defe naa ne bokkul woon ci suñu xeex. Ñun dañu tàmbali xeex bi depuis 2016, 2017. Ci biir xeex bi ñu doon xeex, ñuy xeex pour Sénégal jëm kanam, di xeex rek pour Sénégal jëm kanam. Ci xeex bi ñu doon xeex pour Sénégal jëm kanam, du lenn loo xamante ni ñun boole nañ ko ci suñu xeex lu ànd ak violence. Dara amu ci lu ànd ak violence. Boo nee dañuy saaga, d'accord. Boo nee gars yi, xam nga, waaye wàññi leen saaga yi, d'accord. Mais tey nga bëgg ki ma bëgg, tey nga xalaat li may xalaat, tey nga wax li ma neex. Boo ko waxul, lu ne mën na la cee fekk. Loolu musul am Sénégal, loolu musul am Sénégal. Te defe naa bu fekkee ne dañuy taxaw pour am réew, di taxaw pour samp ay institutions yu dëgër, li ci njëkk ëpp ci importance mooy respecter nit ku nekk ak xalaatam ba pare, respecter nit ku nekk ak xalaatam, ak la muy xalaat, ak la muy bëgg, ak nu mu ko mënti bëggee nag, nga respecter ko. Mais dañu dem ba nekk ci réew moo xamante ni tey dafa am benn groupe boo xamante ni boo leen bëggul wala ànduloo ak ñoom wala bokku leen nu ngeen di xalaatee, après yow tekkiwoo dara quoi. Yow nit ku bon nga, xamali ma la. Yow fu ñu toll dañ lay saaga ndey. Yow fu ñu toll, fu ñu toll, fu ñu toll, xamali ma la. Ba léegi dafay am ay violence, di dem di menacer ay nit ci seen kër yi, xamali ma la, di dem di taal ay kër jàmbur, xamali ma la, ci par force. Wallahi, wallahi, billahi, man maa leen ko waatal. Bu dimanche, bu dimanche, di ngeen am surprise bu mag a mag a mag, parce que Sénégal dafa am nu mu bindoo. Sénégal dafa am nu mu bindoo. Te Sénégal ni mu bindoo mooy nit ku nekk nga jàmmal sa dëkkandoo, nit ku nekk nga jàmmal ki nga xamante ni moom nga bokkal réew mi. Noonu la Sénégal bindoo. Sénégal bindoowul ci tey nga bëgg ki ma bëgg, wala nga ki ma neex moo lay neex par force, wala bu la neexul, xam nga, nangam ak nangam ak nangam ak nangam mën na la cee fekk. Déedéet, man li may wax dafa leer naññ. Man Assane Diouf, man moom sama carte de vote. Bu taxee nit di wax ne Assane Diouf, Macky Sall daf ko jox xaalis, wala Assane Diouf, Amadou Ba daf ko jox xaalis, wala Assane Diouf, Khalifa Sall daf ko jox xaalis, wala Assane Diouf, Barthélémy Dias daf ko jox xaalis, wala Assane Diouf, keneen daf ko jox xaalis parce que bugguma li nga bëgg. Yee kon ma xam ne man maay ki gën a suufee ci histoire Sénégal, parce que ñooñu ñuy wax ne ñoo ma jox xaalis, bu dee ñi nekk ci nguur, seen nguur 2 fan a ci des, 2 fan a ci des mu jeex tàkk. Mais ànduma ak yéen. Bu ngeen dee jël nguur sax, ànduma ak yéen. Nekk leen président 20 ans, xoolal seeni principe, seeni façon de faire neexuma, am naa ci droit, je suis sénégalais. Yéen a war a gagner élection yi, alhamdulilah, gagner leen. Xam nga li ma la, parce que ñun, xoolal, kii gagner élection yi ci yoon rek, kooku la ñuy wër, amul problème. Mais du tee man fi ma nekkoon lay nekk toujours. Du tee bu may tànn tamit damay xool ñi nga xamante ni bu ñu ñëwee, xam nga, dinañu Samp dëgg comme niñ ko doon wootee, dinañu taxawal dëgg comme niñ ko doon wootee, dinañu ànd ak tamit ay nit yoo xamante ni ay waxkatu dëgg lañ. Barki Dembo Njaay rek toog naa fi wax ci Mara Niass ak Cheikh Bara Ndiaye, nga xam ne ci histoire Sénégal Yàlla mayuñu ci ay jeunes yu mën a fen comme Bara Ndiaye ak Mara Niass. Léegi am benn groupe boo xamante ni nee nañu ñoom dañu jóg pour taxawal Sénégal, pour samp, xam nga, nguuru dëgg, nguuru injustice, ba pare ànd ak ay nit yoo xamante ni ay fenkat lañu, ay soskat. Bàyyi leen ci suñu biir. Ku ko wax nag ñu ne la non, garaawul quoi, ñun nañu xeex rek ba egg fi ñu jëm, nangam nangam. Yee bu ngeen eggee fi ngeen jëm, kuy xeex pour dëgg te ànduloog ay nitu dëgg, yow boo demee ba ñu jox la nguur, yow doo mës a tegu ci dëgg, parce que xoolal, di nga protéger. Yow avant ngay yor nguur, yaa ngi protéger ay fenkat. Bu ñu demee ba ci histoire Sénégal, ay nit yuy woote ne ay nitu daara lañ, ah, Yàlla culture bi mu ñu jox, nga xam ne ñun dañu fonk suñuy sëriñ, ñun dañu fonk, xam nga, suñuy tariixa, ñun dañu fonk Tiwaawan, fonk Tuubaa, fonk Medina, fonk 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 lépp luy diine fii Sénégal. Ay nit yoo xamante ni dem nañu ba taxaw, Baara Njaay doomeram bi dem ba taxaw naan man su ma sëñ Muntaxa waxee lii sax duma ko def. Xam nga li ma la lii laa doon wax, lii laa doon wax bu njëkk, te ba ma ko waxee dañu ne non, gain bi respecté wul sénégalais yi. Lii daa doon wax démb ak bërki démb. Dem ba góor góor ponkal magum jëmm di woote sa bopp nitu daara, yor daara, ay nit di la jàngal, nga teg leen fa di leen jàngal, yow nga toog ne billahi wallahi, waat ci Seydina Mohamed ne bu diw gañee élection yi, maye leen ma, may leen ma jëkkër ma dem sëy. Te wóor na ko ne day duul, wóor na ko ne day fen. Genre nit yooyu ñun moom la ñu nekkal. Man awma dara lu may naqari ci Sénégal, parce que xoolal, ku mu neex nga ne Assane Diouf Macky Sall la àndal, ku mu neex nga ne Assane Diouf Ousmane Sonko la àndal, parce que bañ ko tegee injustice damaa dem ànd ak moom, biñ ko tegee Barthélemy Dias damaa dem ànd ak moom, biñ ko tegee Khalifa Sall damaa dem ànd ak moom, biñ ko tegee Karim Wade damaa dem ànd ak moom. Tey sama réew, man sama réew du ma ko faje mer. Wallaay billaay, sama réew man Assane Diouf du ma ko faje mer. Yàlla bindul ku mën a tax ma jël Sénégal teg ko ci diggante nit ak nit, xolal ba yàq li nga xamante ni moom la fi suñu mag yu baax yi samp. Xam nga li ma la, suñu maam yu baax yi samp ko fi, xam nga, suñu kilifa yi fi jaar, président yi fi jaar yëpp, mu jaraloon leen ñu samp jàmm jooju ba Macky Sall mii ak li muy yées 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 di bon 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 yëpp, mu ñëw moom ne sama mujjantal naa fexe ba mu rafet, tëgg armisi, libéré ñëpp, li fi xewoon 2021 ak lépp mu effacé lépp pour indiwaat jàmm. Mais taxul jàmm jooju continuer. Mais dañuy dem di taal ay kër jàmbur, dañuy dem di dem leen nangam. Après yéen jeunesse bi, yéen ñi nga xamante ni yéen la seen papa yi di sonn, yéen ñi nga xamante ni yéen la seen papa di yeewu fajar, yéen ñi nga xam ne yéen la seen yaay yi di yeewu fajar, ñii di njëkkante marché poisson, ñii di njëkkante ay syndicat, ñii di njëkkante ay marché Castor, ñii di njëkkante ay marché Tilène, ñii di njëkkante ay marché Sandaga, ñii di njëkkante ay marché central yi ci dëkk bi, marché Ocass, fu mu mënti doon, Mbàkke Bawal, Njaareem, fu mu mënti doon ci Sénégal. Yéen jeunes yooyu ñu leen di influencer ci loolu, xam nga li ma la, ngeen di wàññi dépense seen waajur yi leen di dundal ci ay wax yoo xamante ni teguwul fenn, te ña leen koy waxloo, xolal, tekkiwuñu saram ndeyam fa ñu nekk lu dul sàcc ak fen. Man loolu bokkul woon sama xeex. Te bu fekkee loolu moo tax Assane Diouf war a nekk koo xamante ni dañuy wax ne Macky Sall da koo jënd wala Amadou Ba da koo jënd, xolal, wala keneen ak keneen, xolal, dinañ ma yàgg a jënd man.
Dinañ ma yàgg a jënd parce que xoolal, man je défends que le Sénégal. Défendre ma benn doomu aadama, défendre ma benn projet bu amul ay proposition de loi, défendre ma benn projet boo xamante ni proposé wuñ ñu lenn lu dul biñ ma defee nangam, biñ ma defee lii, bi ma jaaree fële wala nangam nangam. Non, défendre ma boobu projet man Assane Diouf, te du ma ko défendre ilaa yow mi diini. Man projet bi may défendre mooy projet bi nga xamante ni bis bu tegoo, comme li ma leen wax keroog, li tax ma dem di jàppale Khalifa Sall, li tax ma dem di ànd ak Barthélemy Dias, parce que ñoom ñooy traître démb yi, ñoom ñooy ñitu injustice su démb yi. Ana traître tey yi? Ana traître tey yi? Kenn du wax de, parce que dañuy bañ ku leen saaga. Man bañu ma ndey ku ma saaga. Man Sénégal jaral na ma sama lépp, wallahi billahi. Sénégal jaral na ma sama lépp, sama bakkan, sama kër, sama lépp. Sénégal jaral na ma ko, te bu ma ko waxee war ngeen koo gëm. Lan mooy ndeyu ñun ñu bokk Sénégal ba pare ne par force, par force, yow li ma bëgg da nga koy bëgg, fi ma ne waaw foofu ngay wax waaw, fi ma ne déet da nga fay wax déet? Ah, pour lan? Ci ban réew la ñu nekk? Ci ban réew la ñu nekk? Man contre ma kenn ci ku Yàlla bind, mais je suis contre l'injustice. Contre ma personnalité kenn kuy dund fii Sénégal, mais je suis contre l'injustice. Wallahi billahi, injustice du ma ko nangu ilaa yow mi diini, ak foo ko mënti jëlee fii ci biir Sénégal, du ma ko nangu ilaa yow mi diini. Yaa xam nag looy lijjanti, yaa xam nooy wute, yaa xam noo koy defee, mais bu ñu dajee xolal, injustice du am ilaa yow mi diini, ilaa yow mi diini. Am naa droit moom sama carte d'identité bi may dem di ko wuti, kenn wutaluma ko. Ma toog ne man voté wu ma Bassirou Diomaye, ah, voté wu ma Bassirou Diomaye, ñu ne waa ji sàcc la, wala ñu ne waa ji doomeraam la, wala ñu ne waa ji dañ koo jënd. Parce que ñi koy wax, xoolal, ñàkk pexe mooy tax ñu koy wax. Ba dimanche, ba dimanche, ñun kenn moomuñu, kenn moomuñu, kenn ku Yàlla bind moomuñu, kenn ku Yàlla bind taxul ñu ànd ak Sénégal. Du kenn, billaay wallaay, du kenn. Man sama ngëm-ngëm ci Sénégal, Sénégal kese la. Sama ngëm-ngëm ci Sénégal mooy le respect des institutions, mooy maanaam nga respecter institutions yi nekk ci dëkk bi. Bu institution yi jalgatee, comme na ma ko defee woon, Macky Sall di jalgati, ñu jóg dal ci kawam, dal ci kawam, won ko ne ko xolal, yow moomuloo ñu. Man loolu mooy sama xeex, loolu laay continuer di ko xeex ilaa yow mi diini. Mais tey nga bëgg li ma bëgg par force, tey nga wax li may wax par force, boo ko waxul sa nangam taan. Come on brother, ñun benn combat la ñu amoon, combat bi Macky Sall la woon. Benn combat la ñu amoon, combat bi Macky Sall la woon. Mais tey combat bi, képp koo xamante ni yow bokkuloo xalaat ak Ousmane Sonko wala bokkuloo xalaat ak Bassirou Diomaye, yow sa bakkan mi ngi ci xottu gerte. Pour lan? Pour lan? Ba pare 99% ñi ñu àndal, xam nga, ñun xam nañ ñi baax Pastef, xam nañu jikkooy Ousmane Sonko, xam nañu jikkooy Bassirou Diomaye, xam nañu jikkooy Abbas Fall, xam nañ jikkooy Birame Souleye, xam nañ jikkooy El Malick, xam nañ jikko yi, xam nañ jikko yi. Mais munu leen ne da ngeen a bëgg a yor réew mi ba pare jël ay nit yoo xamante ni lu bon rek, lu bon rek, wax ju bon rek, sosol nit rek, fen rek, xolal. Après ngeen bëgg ne par force dañ leen war a jox réew mi quoi. Xam nga, na ñëpp dee, mais na réew mi tege seen loxo rek, na ñëpp dee daal.
Te joxaguñ leen réew mi. Kon yéen, bu ñu leen joxee réew mi, ku wax ci yéen rek na ñëpp dee lay doon, na ñëpp dee lay doon. Man maa ne, man Assane Diouf, ku mu neex, ku mu naqari, kuy dund, kuy dee, sama yoon nekku ci. Maa moom sama carte de vote, joxuma ko Bassirou Diomaye Faye. Ba xam kan moo may fekk fi ma nekk, xoolal, rey ma wala nga dóor ma ay jaasi wala nangu sama carte d'identité votel ko keneen par force. Sénégalais yi, tout sauf Amadou Ba, man maa ko wax. Tout sauf kenn ku mës a ànd ak Macky Sall, tout sauf Aly Ngouille Ndiaye, tout sauf Mame Boye Diao, tout sauf Anta Babacar Ngom. Man maa ko wax, ba ma koy wax du léegi. Sama carte d'identité du ma ko jox Anta Babacar, santuma kenn ci Sénégal nga jox ko Anta Babacar. Sama carte d'identité du ma ko jox Mame Boye Diao, santuma kenn ci Sénégal mu koy jox Mame Boye Diao. Sama carte d'identité du ma ko jox Aly Ngouille Ndiaye, santuma kenn ci Sénégal ku ma am ci yow maanaam benn xalaat bu gàtt nga di ko jox Mame Boye Diao. Sama carte d'identité du ma ko jox Boun Dionne, santuma ko kenn. Sama carte d'identité du ma ko jox, du ma ko jox, du ma ko jox. Voilà, parce que man ci ay principe rek laay dox. Principe yi mooy dëgg. Munoo ne yow tu es contre le système, tu es contre ce système, ba pare nga war a jël sa carte d'identité jox ko ñi nekkoon ci système bi, ba pare jël sa carte d'identité encore jox ko ñi nga xamante ni dañu ne woon ils sont contre le système, ba pare dajale, xoolal, lépp lu jóge ci système bi dugal seen biir, ànd ak ñoom, ba pare ne tey ñu jox leen Sénégal par force. Yeewu leen, yéen Sénégalais yi, yéen laay waxal. Teg leen Sénégal ci loxo yoo xamante ni bu ëllëgee ñëpp am jàmm. Teg leen Sénégal ci loxo yoo xamante ni bu ñëpp, ñëpp, ñëpp génnee wax seen xalaat wala wax li ñu xam ci réew mi wala wax ki ñu bëgg wala wax niñ ko bëggee, ñu may leen jàmm, bàyyi leen ñu dund ci réew mi. Man sama yoon nekkul ci lu keneen di wax. En tout cas man Assane Diouf, maa moom sama carte d'identité, maay dem bureau 7 Pikine 12 voté ji, te du ma votel Bassirou Diomaye. Ku mu neex saagal, ku mu neex saagal. Li ma leen wax barki démb nag moo ci nekk. Képp ku ma dab ci mbedd mi di am looy wax, di am looy wax, ah, di nga ko jëflanteeg man. Man sama bakkan bi bugguma ci dara, dara laa ci buggul. Xoolal, sama yoon ci lu keneen di wax. Xëtt ndigal yëpp, taqale Sénégalais yëpp, tas opposition bu Sénégal, ba pare continuer di menacer nit ñi, di leen saaga. Pensée unique. Tey nga xalaat li may xalaat, tey nga bëgg sama Ousmane, boo ko bëggul ma rey la, tey nga bëgg sama Joomaay, boo ko bëggul sa nangamtaan. Après ngeen bëgg ñun ñu voté leen, jox leen réew mi. Ah, man sama carte d'identité maa ko moom, Khalifa Ababacar Sall laa koy jox man, parce que li may xeex mooy, yàgg naa ko wax, man aw ma woon problème ak Macky Sall, man askanu lëmm laa amaloon problème, askanu lëmm. Sénégal du ay institution kese lañ fi war a defar, mais nit ñi la ñu war a defar ba pare. Moo tax Khalifa ne nit ki benn, suuf si ñaar, ndox mi ñett, institution yi ñeent. Ñeent yi Sénégal soxla ku koy defar. Ma toog ci taabal ji, Khalifa wax, ñëpp wax, ay jeunes ñëpp wax, Barthélemy, Abba Mbaye, tout le monde, la jeunesse Sénégal ñëpp, ku nekk joxe sa xalaat, ñu tënk ko ci mbind. Xolal daal ne lii la ñuy dem xeexi, mooy nit ki, fexe nu ñuy defe ba defar jikkooy doomu aadama yi, fexe nu ñuy def ba moomaat suñu suuf, liggéey ci, bay ci, dunde, fexe nu ñuy def ba moomaat suñu ndox, récupérer suñu pétrole ak suñu gaz, récupérer suñu géej, delloo ko suñuy mool. Man loolu mooy sama liggéey. Du ma faje Sénégal mer, du ma ko faje mer. Ba pare man sama xeex na mu commencé woon lay.